Leye naka lan def ba rey laay bi? Mais lu waral rey bi tamit, yéen demande bi ngeen war a posé wu mooy rey bi lan moo ko waral? Maanaam rey bi lan, lu tax rey bi, pourquoi rey bi? Loolu faaw ngeen concentré wu ci loolu ba pare. Rey bi, lu tax rey bi daal? Numéro 5, wala ma commencé waat ko rek, te ma koo jëlaat en charge, commencé waat ko, ma commencé waat ko à zéro, parce que xam nga lu tax? Sinon damay réer, te yéen tamit da ngeen di réer. Naa ko commencé waat à zéro rek, parce que tant lépp bind naa ko. Da ngeen di réer wala ma réer rek, baal ma commencé ko à zéro. Histoire bi dafa gudd de, par numéro la. Numéro 10, 11, 12, 13. 13 la yem mooy fee bi. 13 mooy fee bi. Numéro 13 la yem, 1 la ba 13. Léegi da ngeen di déglu am gars yi, da ngeen di tàppate écran bi, ngeen partagé ko. Moytu leen ñu signalé ñu waay gars yi tamit nag. Nan bàyyi signal yi. Yàlla def na ma ni may mel ci Sénégalais yi ba pare. Waaw, léegi nag yéen li ngeen ma mën a fayee, xam nga mooy lan? Après sama bio TikTok bi da ngeen fay dugg, Telegram King Saliou officiel ma nga fa, ngeen dugg fa, ngeen cliquer ko yéen ñëpp, ngeen abonné, mu am 230 000 followers. Yéen ñëpp après live bi na ngeen dugg ci Telegram King Saliou, ma nga sama bio TikTok, link baa nga fa, ngeen bës ko, ngeen abonné yéen ñëpp. Loolu ngeen ma mën a fayee ci cas bi, ci li ma sonn ak li ma daj ak li ma def lépp, loolu ngeen ma mën a fayee. Ndax li ma daj ci cas bi, bu ngeen ko xamoon, kenn du ma signalé, te lu ma bëgg war ngeen ko def. Ndax danoo rey nit, ma xar sama tànk tubéy, jàkkaarloog police yi, di ko jaayanteeg ñoom, di ko jaayanteeg dik, di ko jaayanteeg influenceur yëpp pour tegal leen dëgg bi ci table bi ak ni mu demee lépp. Aja, dañuy commencé waat. Aziz Dabala dafa am ñu mu joteel Pikine. Numéro 1, ci kaw ñu mu joteel Pikine, groupe gang la, maanaam benn groupe gang lan, ab groupe gang lan, ay wëyu lan, ay bandi lan, ay délinquant lan. Te gang boobu Nabou Leye xam na leen bu baax, yàgg na noo fréquenté Nabou Leye, ñoom ñoo bokk seen Pikine. Nabou dafa mas a yàgg nekk bandi ak délinquant, far ba mu mas a am wëyu la. Am na lu mu defoon ba muy nekk ak bàcc seeraas, wax naa leen duma ci ñëw ndax kaa boobu noonu jàll na, nan focus ci ku dekki. Numéro 2, groupe gang bi nga xamante si nii ñoom ñoo jotee ak Abdou Aziz Dabala, ñoom ñoo organiser cant yi. Bi ñu organiser cant yi, ñu daal di invité Abdou Aziz Dabala. Maa ngi ci numéro 2 bi. Mais Aziz bëggul woon dem, dafa bañ ne moom du dem ci cant yi. Numéro 3, Aziz bi ñu xamee ne moom nanguwul ñëw ci cant yi te bëggut a ñëw, ñu jaarale ko ci Nabou Leye. Numéro 4, Nabou Leye ci boppam moo forcé Abdou Aziz Dabala ne ko ñëwal ci cant gi, puisque ñoom ñaar xamante nan te miinante nan te wóolu na ko te xaritam la. Aziz hésité bañ, Nabou forcé ko ne ko ñëwal ci cant yi. Maanaam Abdou Aziz Dabala bu ñëwee ci cant yi, Yàlla ak Nabou Leye moo tax. Numéro 5, Aziz ba mu ñëwee ci cant yi, dañ koo provoqué, xeex ak moom, jàppanteeg moom, histoire ak moom. Meilleur ami Abdou Aziz Dabala teewoon na ci cant yi, il était présent. Ñu histoire coow lu metti lool ñoom ak Aziz. Numéro 6, Nabou Leye moo yekkale Aziz ci coow li ba coow li ëppee loxo, coow li ëpp doole, cant gi di riir, histoire bi bëri lool, coow li bëri lool. Nabou Leye moo rawale Abdou Aziz Dabala, Moo jël taxi dugal ci Abdou Aziz Dabakh, yóbbu ko gàllem. Nabou Leye ba muy yóbbu Abdou Aziz Dabakh, maa ngi ci numéro 7. Nabou Leye ba muy yóbbu Abdou Aziz Dabakh, moment boobu cant gi jeexagul, mais ñoo ngi coow ci seen biir, xeex bu metti. Si lendemain bi, dama bëgg ngeen déglu bu baax, ci lendemain bi gars yi am ñu dem ci cité bi, mooy lendemain bi. Ci lendemain bi ci la am ñu dem ci cité ba, ci la ñu rey Abdou Aziz Dabakh le lundi matin. Déglu leen ma bu baax. Ci lendemain bi, lendemain cant yi, ci la ñu rey Abdou Aziz Dabakh. Lendemain cant yi dimanche la woon. Lundi bi, lundi matin boobu fekk na Waly xëy, maanaam Waly nekkul woon ci kër gi. Lendemain bi gaa yi demee ci cité bi, ci lendemain boobu ci la ñu reyee Abdou Aziz Dabakh. Mais fekkoon na Waly dafa dem xëy, maanaam Waly nekku fa woon. Le lundi matin boobu Waly xëy na, dem na liggéey, mais Waly teelul liggéeyi nag, te foofu la leen bàyyi. Maanaam ba ñu ñëw ci kër gi fekk nañ fa Waly. Lundi matin bi Waly dafa waroon a xëy liggéeyi, demoon na liggéeyi, Waly booboy numéro 7. Numéro 8, Waly comme bi muy dem ay 10 heures, ay 10 heures la dem liggéeyi. Waly 10 heures boobu bàyyi na ci kër gi ñi ñëwoon seet si Aziz. Loolu mooy li waral ñoom ñu xaar le retour de Waly ci. Sinon bu ñu demee te xaaruñu Waly, donc bu meurtre bi jibee, Waly mën na leen a dénoncer parce que ñoom la fa bàyyi. Looloo waral ñu toog ñoom xaar Waly ba mu ñëw, ñu dog ko ciy teg. Numéro 8 laa leen di nettali. Man li may wax dafa am fu ma ko teg. Lii la Nabou Leye waral lijjanti waa wala wax waa police mu bañ, looloo ko yàggal. Maanaam Nabou Leye lii la war a nettali, mu bañ ne du ko nettali, looloo ko yàggal ci cas bi, moo ko yàggal foofu. Numéro 8 bi, waaw, fa laa tolloon. Numéro 8 bi mooy Waly ay 10 heures la dem liggéeyi, boobu bàyyi na ci kër gi ñi ñëwoon seet si Abdou Aziz Dabakh. Loolu mooy li waral ñoom ñu xaar le retour de Waly. Sinon bu ñu demee te xaaruñu Waly, donc bu meurtre bi jibee, Waly mën na leen a dénoncer parce que ñoom la fa bàyyi. Numéro 9 ci laa toll nii. Mais ce lundi, numéro 9 laay wax ak yéen de. Mais ce lundi Waly dafa teel a wàcc, te heure bi mu wàcc du heure am. Déglu leen ma bu baax. Lundi bi Waly dee daa teel a wàcc, mais Waly heure bi mu wàcc du heure am. Ndekete ñi rey ñoo message Waly à la place de Aziz que pour mu wàcc daf koo soxla. Message bi que dafa am fu mu koy yónni pour mu am xaalis bu mu koy jëlali. Mais bi mu ko waxee, kenn ki moo ñëw ci appartement bi immédiatement. Loolu moo waral Waly teel a wàcc. Bu leen seetloo, Waly ñi mu bokkal seede nañu ne Waly liggéeyi na ci lundi bi, mais dafa teel a wàcc. Bàyyi nag may déglu. Est-ce que yéen a ngi déglu kaa bi? Numéro 9 ci laa tolloon ak yéen. Numéro 10 laay waxee ak yéen. 10 ci laa toll nii. Numéro 10, Waly bi mu ñëwee, 10, Waly bi mu ñëwee fekk na reykat yi mëne nañu ba Aziz man fekk na reykat yi mëne nañu ba Aziz, te Aziz moom moo ubbi téléphone.